Kii mooy daa mel ni mooy yaayu xale yi ah. Tur bi naka la?
Ah, Soxna Daado.
Soxna Daaru. Soxna Daaru, nii nga def ak sa xale yi, sa xale yi.
Waaw, nii da laa def ak sama xale yi.
Lii daal nga yëg tey def ko.
Def ko yëfi mag rek.
Waaye lan ngay wax ci 8 mars bi?
Ci 8 mars bi ah.
Waaw, lan nga ciy wax?
Mars bi damaa ñaan rek Sénégal am jàmm. Loolu daal laay ñaan. Ñu suñu liggéey bi ñu ànd ci Yàlla may ñu gudd fan ak wér.
Yow.
Ñu koy feete at yi baree bari. Loolu daal laay ñaan.
Yow soo doon sargal tey, ban jigéen nga def référence tey jii nga koy sargal?
Tey su ma doon saagal tey, man day sama jigéen, suñu repreneur madame Mbacke laa def référence.
Madame.
Waaw, ndax man maa bëgg a fi restauration.
Ndeysaan.
Dama cee yàgg.
Ah.
Maa ngi ci bëgg a yàgg nag, mais nag man moom wax dëgg Yàlla madame Mbacke laa koy def man sama repreneur.
Mooy sa référence daal. Université Alioune Diop de Bambey tey di 8 mars, ngeen gis soxna yi ni nu otesto nga xam ne ñooy servante yi. Soxna si, nan nga tudd?
Man Ndeye laa tudd.
Ndey.
Waaw.
Ndey, tey bis bi lan nga yëg?
Xanaa kontaan rek di bésub jigéen ñi rek, sama xol sedd ci guy rek, ñu war a mën a def lii rek, servi ko étudiants yi rek ñu kontaan.
Ah.
Waaw.
Man Amina.
Amina.
Waa.
Amina, tur bi neex na de. Amina, tey ban bis bi tey lan nga yëg tey?
Waa, gis nga. Ah, dama kontaan trop ndax tey dañuy sargal jigéen ñi.
Ah.
Ñoo xewle moom ko rek nag.
Mais nii ngeen def nii mooy lan?
Ah, gis nga rek, wane suñu bopp.
Moo ko tudde nan?
Wane nañ ñu ñooy jigéen ji mën góor. Dëgg Yàlla.
Ah. Tey la bésu jigéen ñi.
Tey la bésu jigéen ñi.
Ndam rek ngeen di am.
Waaw kay, femme d'affaires.
Macha allah. Tur bi naka la?
Man la Kiné.
Kiné.
Aha.
Kiné, tey ban yëg-yëg nga am tey?
Xanaa kontaan na.
8 mars bi.
Journée jigéen ñi moom bu jotee moom, ñun jigéen ñi dañ ciy gis suñuy bopp.
Ah.
Te ñun ñooy jigéen yoo xamante ni ay femme battante lañ. Dañuy yeew fajar liggéey door suñu doole, ñun lool rek lañu am.
Lan ngeen di wax étudiants yi nga xam ne moom ngeen di liggéeyal?
Waaw, vraiment kontaan nañ ci moom ndax vraiment ñun ak ñoom ay xarit lañ. Amaguñoo ak ñoom benn problème daal. Ñoo solidarité ci suñu biir.
Macha allah.
Bu ñëwee dañuy kaf ak ñun, réew ak ñun, nekk ak ñun jàmm. Gisaguñ dara luñ ci naqari daal.
Ah.
Voilà.
Kii soxna si nga xam ne moom daa mel ni moom moo res affaire yi saf-safal yi de, gis ngeen ko nii, ñoom daal dina civilisé rek. Soxna si, tur bi naka la?
Maam Jaara.
Maam Jaar. Maam Jaar, na nga def?
Maam Jaara Buso. Maa ngi fi.
Sama ca Poroxaan.
Waaw.
Noo yëge tey le 8 mars bi?
Ah, xanaa kontaan parce que 8 mars jour la boo xam ne ñoo ko moom, dañ ciy sargal.
Ah.
Voilà.
Léegi yow, ban message ngay jàllale femmes yi nga xam ne tey jii ñoo lay seetaan?
Waaw, man balaa may jàll message, damay sargal bépp jigéen, bépp yaay, parce que jigéen mun naa ne kenn amul fayam te mënuñu def lu dul kontaan parce que jour bi suñu jour la. Macha Allah, di sargal bépp jigéen daal, di jàllale message daal jigéen ñëpp. Jigéen mooy lépp daal, mooy àdduna.
Macha allah, jërëjëf. Sala, yow tey nii nga def ak say hôtesse.
Ndar ndar baa ngi nii nag ak ay hôtesse.
Mais yow tey nan nga ko yëgee yow tey?
Waa, gis nga, 8 mars moom pour bisu jigéen ñi la, kon tey suñu bis la, ñoo aye. Dëgg neexul.
Mais wuy ma Sala.
Yaay sa référence bopp. Man damaa gëm sama bopp, moo tax maay sama référence bopp.
Ah, looy ñaanal Sénégal ci at mi?
Ah non, ñu nekk ci jàmm ak salaam. Sénégal na nekk ci jàmm ak salaam, ñëpp nekk ci jàmm ak salaam, non violence.
Non violence.
Waaw, ndax Sénégal jàmm lañu xam te jàmm si la lépp xaj.
Bon, lii lañ leen jëlee si woon tey fii ci université Alioune Diop de Bambey. Nu nekk campus 2, ngeen gis soxna yi ni nu hôtesse. Soxna si, yow tur bi naka la?
Asu laa tudd.
Yow daa mel da ngaa yéex a gën de asu.
Asu laa tudd, ñu ma woowee madame Ndiaye.
Madame Ndiaye. Ah, tey monsieur Ndiaye dina kontaan de.
Aha. Waa, gis nga loolu da laa.
Loo naral monsieur Ndiaye tey?
Ah, tey moom dama koy envoyé yëpp fël-fëlaale moom sànni.
Kon moom moo dugg ca waañ ba tey.
Waaw, tey moo def lépp ba mu baax, tëdd daal laa defoon man di nelaw ba heure bii jot ma daal di tàkkusaan ba mu baax.
Ndeysaan.
Waaw, dara fayu loolu.
Jaajëf. Aywa leen. Après naa leen ko envoyé nag. Yéen maa leen gën a kontaan yéen.
Waaw, sargal leen.
Man damaa bëgg lu civilisé te baax.